الواجب
سيد الحاج مالك الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب.
سيد الحاج مالك الحمد لله الحمد لله رب الواجب.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya rab alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil bashar sayyidina wa mawlana wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi nujumi almuhtadina wa rujumi almu'tadin wa azwajihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amin. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum. Delsi nañu ci seen dars sira tey ci talaata ji 12 novembre 2024 ci numéro 369 ci seen bind dars sira numéro 369, di fukki fan ci jamaada lula, rakkaati gàmmu 1446 ci gàddaay gi. Nu sof rekk fi nga xam ni fa la nu taxawoon ci génn àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi woon ci bayti bi xawaa yadan inda baadin fi taahubihi xaana raxilu lahu fi yawmihi alalami fi yawmi mawlidihi fi bayti aishatin qabla zawali bi shahri lmawlidi alazimi li laylatin qiila aw laylayni qad xalata wa qiila fi xubbihi fab'ath wala tanami. Foofu la nu yemoon, muy bés yi nga xam ni alayhi salaatu wasalaam mi ngi ko tëdd feebar. Ñu ngi woon ci feebar bi xawaa yedan, feebar bi làq na fukki fan ak ñeent la tëdd feebar moom alayhi salaatu wasalaam. Loolu la ñu saxal, mu ne déedéet, inda baadin fas lenn gaayi sira ñoo wax loolu de. Kon am na ñu wax leneen, parce que am na ñu wax ni feebar bi daal fukki fan ak ñett la, ñii na fukki fan ak ñeent. Fii taahubihi, ca waajtaay wa, ca waajtaayam wa, xaana teew na arraxilu laxas ga lahu ñeel ko fi yawmihi ca bésam ba. Ban bés la? Alalami ba di bu ñu xam boobay ban, fi yawmi mawlidihi, ci bésu juddoom ba muy bésu altine. Ci ban barab la? Mu ne fi bayti Aïchatin, ci néegu sunu maam Aïcha. Ban waxtu la? Mu ne qabla zawali, une heure mooy la kaar lu jiitu zawal. Ban weer la? Bi shahril mawlidil azimi, ca weer wu màgg wa, muy weeru juddoom ba, muy weeru gàmmu. Kon ci feebar bi foofu la nu tolloon ci bayti yooyu. Li laylatin qiila aw laylayni xadd xalata, ci genn guddi la am ci weeru safar, yi ci des mu tëdd ko ci weeru gàmm. Ñu ne déedéet, xiila aw laylayni, wala boog am na ñaari guddi ci weeru safar, la ca des mu tëdd ko ci weeru gàmmu. Ci tëraayu feebar bi, ñu ngi ci feebar bi. Moo tax mu ne aw laylayni, wala ñaari guddi xad xalataa ba wéyee. Waqiila am na ñu wax ni, wax nañu ne fi xubbihi, ci fukki fanam ya ak ñaar ci la génn àdduna. Fab'ath, na nga gëstu, wala tanami, te bul sàggan, bul nelaw. Ñu ngi taxawoon nag ci jamono bi nga xamee ni feebar bi tar na lool, ba sunu maam Fatima radiyallahu anha ñëw seet si ko baayam ba alayhi salaatu wasalaam. Mu ñëw ci moom ndeysaan, Baayam tàgge ko boppam, mu daldi jooy jooy yi metti, daf ko ko déey, mu gis ko ni mu mel, mu woowaat ko déey ko, mu daldi ree kontaan. Mu di daf ko tàgge boppam ne ko damay wujji sama boroom, sama feebar bi duma ci jóg. Fatima, sunu maam Fatima jooy jooy yu metti, mu woowaat ko ne ko yaa doon sangi jigéeni aljanna te yaa may jëkk a fekk ci suma njaboot, 6 weer rekk laa lay jiitoo. Looloo ko bégloo, donte lam ko wax sax nekk na lu diis, mooy damay génn àdduna. Ñu wax nag ni téere yépp dëppoo nañu ci ñi Fatima njabootam moo ci mujj, moo ci jëkka fekki woy juróom wa sunu maam Fatima. Eggoon na ci tartaru metitu feebar moom alayhi salaatu wasalaam, ba bi ko metit wi jàppee yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa xëm xëm, mu xemmiliku ngir taru metit, mu xëmaat alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ni kon feebar bi foo takk metitam rekk weesu na ko, ndax yonent bi ci ni mu jàmbaaree, yonent ni mu amee kàttan, ni mu amee doole, ni mu amu fit ak ni mu ñimee, mu egg ci tartaru metit ba mu xëm, ba ñu jàpp sax ne feebar bi dafa rax, comme ni ko wolof yi waxee, ñu jàpp ne sax xëy na mbirum ay affaire yu jinne la ko, waaye yonent loolu du ko jàpp. Waaye loolu jàppoon ndax xëm gi muy xëm ndax metit wu tar alayhi salaatu wasalaam. Mu daldi alayhi salaatu wasalaam ximmiliku. Ci leçon yi weesu waxoon nañu leen bi Abdallah ñëwee ne ko ndax da nga tawat, mu ne ko waaw, mu ne ko dafa mel ni feebar bi tar na, metti na de. Mu ne ko axa kay, ndax ñun ni ñuy feebare bokkul ak yéen ni ngeen di feebare, seen benn metit dañu koy doubler, sunu metit ñaar lay doon. Ni ngeen di feebare, nga xool feebar bi gën a metti mu di siburu, yaakaar naa bu fekkee am na feebar bu ko gën a metti bariwul, segam am na siburu, nga xam ni sa yaram ni muy tànge ak ni muy jàppe sa articulation yépp, yaram bi yépp, cër yépp di metti, du bàyyi fenn. Feebar bu gën a metti siburu bu fekkee am na itam, xam naa ni du bari. Nga gis ku mu dal yaram mu tàng ba tax ngay déliré di waxtu ndax metit wu tar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëlal feebar bi gën a metti bii dal nit nga doublé ko nag. Yonent bi nee na ñun yonent yi noonu la ñuy feebare, ñooy gën a tarle metit ci feebar. Alayhi salaatu wasalaam, ashraful xalqi. Kon nag da ngay yëg kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne feebaram ba taroon na, metti woon na. Ba mu eggee ci mënatul julli mbooloo mi jiite leen, ca la digale ne sunu maam Aïcha nañu wax Abu Bakrin fal yusalli bi naas, na jiite mbooloo mi, waxal ma Abu Bakar na jiite mbooloo mi. Sunu maam Aïcha daan ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ah Abu Bakar day yaa ngi koy wax mu jiite, waaye ku woyof xol la, xam naa ni soo ko bàyyee digal ko mu jiite, bu taxawee fa nga daan taxaw kenn du dégg de ndax i jooy, loolu de xam naa ko. Aïcha, Aboubacar mooy waajuram, ay sunu maam Aïcha, Aboubacar mooy baayam, moo seede loolu ci moom ne ko xol bi dafa woyof de, bu taxawee fa nga daan taxaw jooy dana sàppi nit ñi, kenn du dégg ci jàkka ji. Yonent bi delluwaat wax ko ne ko muru Abu Bakrin fal yusalli bi naas, waxal Abu Bakar, digal, waxal leen ko, nee leen ko na jiite mbooloo mi. Ndeysaan, Abu Bakar wax nañu ni jiite na li jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di génn àdduna 17 julli, 17 julli jiite na ko avant yonent bi di génn àdduna. Waaye na ko Aïcha waxe woon noonu la demee. Bi feebar bi taree lool nag metti, mi ñu jort ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ci waajtaay, waa ansaar dañoo ñëw bëgg a gis yonent bi, ñoo ngi toogaanu wër jàkka ji. Bi nga xamee ni loolu am na, Abbas ñëw na wax ko yonent bi, xabaare ko ne ko waa ansaar day ñoom ñépp ñu ngi toogaanu fii. Noonu Aliyun ñëw moom it gis loolu, ñëw wax ko yonent bi. Fadl ñëw moom it wax ko yonent bi. Ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daldi ñot ñoti, daldi jóg. Abbas ak Aliyun ak Fadl daldi koy jàpp, tànk yaa ngay direeku, mënta taxaw, mënta dox alayhi salaatu wasalaam ndax metit wu tar. Ñu indi ko ci, génne ko ci jàkka ji, mu daldi toog ci minbar bi, ci escalier bu njëkk bi sax, ndax munta yéeg moom alayhi salaatu wasalaam. Mu daldi wax ak nit ñi ne leen: waaw, ndax dangeen di ragal seenub yonent génn àdduna? Ma di leen laaj ndax yonent yi fi jiitu woon am na kenn ku fi des? Ñépp dem nañu. Kon nag na ngeen xam ni kat damay wuy ji sama boroom, te it ni may deme noonu ngeen di deme, kenn du fi des. Maa ngi leen di dénk muhaajiriin, ngeen fonkal ma leen. Muhaajiriin mooy ña jóge woon Makka, tëj seeni kër, bàyyi seeni bien, dëddu ko ngir rawale seen pas-pas ak seen diine. Ñoo ñooy muhaajiriin, àndoon ak yonent bi ñëw gàddaay si. Maa ngi leen dénk ñoom muhaajiriin. Aha, waaye itam ca la jànge saar wi di wal asri inna al insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabr. Daan ne mbir yaa ngi ci loxoy Yàlla nag, na ngeen xam ni daal yàggatul dara damay dem, ndax nag Yàlla ma tànnloo ñaar, mooy ubbil na ma àdduna, jox na ma caabi magasin àdduna yépp, ne ma àdduna ngoog, bu la neexee toog doxal lu la neex, àdduna bu naat te neex, waaye itam àjjanaa ngi ne ubbeeku, tànnal bu la neex, ma tànn ji nag wuy ji sama boroom. Kon maa ngi leen di jox rendez-vous ca xawdu ba, muy ca déggu Kawsara, rendez-vous foofa la. Allahu akbar. Ngeen xam ni kat fii jeexal naa fi de, fii jeexal naa fi. Kon nag rendez-vous mooy xawdu Kawsara, foofee mooy daje ba. Defee nag nga gis ni booba tiis nag mooy nekk ci xolu ñépp. Mu ne leen daal tànn naa wujji sama boroom, kon na ngeen xam ne li ma fi dese bariwul. Ñu laaj ko ne ko waaw yaa rasulallah, bi nga xamee ni dugg na nag, woona njaboot gi, muy ñi ko gën a jege, muy ahlu bayt, ci néeg sunu maama Aïcha, mu dénk leen ragal Yàlla, ñaanal leen, ne leen na ngeen booloo te bu leen wuute. Maa may dem, maa ngi leen di tàggu, na ngeen jottali sama nuyoo ak sama jottalib risaala ci képp koo xam ne nekku fi. Maa ngi leen di ñaanal jàmm ak Xéewalu borom bi muy dotteeku ci yéen ba keroog bufta di wal, képp koo xam ne topp na sama sunna. Njaboot gi daal di ko laaj nag ne ko: waaw yaa rasulallah, boo génnee àdduna kan moo lay sang? Mu ne ñi nga xam ne ñoo sës ci man, muy sama njaboot, muy ahlu bayti. Ñu ne ko waaw, ñu lay sànge? Mu ni man ngeen ma sànge sama yére yi wala bokk sama mbalaan yi nga xam ni moo jóge woon Yaman. Ñu ne ko waaw, buñ la sàngee ba pare kon moo lay jullee? Mu ne moom alayhi salaatu wassalaam, bu ngeen ma sàngee sàng ma, na ngeen ma bàyyi waxtu, une heure de temps, ndax Jibril mooy jëkk a ñëw jullee ma, su paree Mikaayil ñëw jullee ma. Mel ni waxtu wi dab nanu, fii rek la ñuy taxawani incha allahu taala, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro incha allah samedi bii di ñëw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñun Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Imam Bathie Samb. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammad.
الحمد لله رب الواجب
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
الحاج مالنا الحمد لله،